أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ballu xaq, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhul Xadim. Di ñaanal baax Cheikh Mahamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ku wér. Bokki nu del siwaat ak yéen ci téere bii di Saafaras Bàkkaar, mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ku wér ci barke Borom Tuubaa. Bismillah. Ku jàng mujjug Ali Imran mel na ni ku taxaw guddi gi gépp. Sëriñ Laaj Mbàkke nee na mujjug Ali Imran nag mel na ni day tàmbulee inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi layli wa naxeer la ayatin li ulil albaab ila axiri. Day mel ni kon foofe lay tàmbalee ba mu jeex. Sëriñ Laaj Mbàkke nee na day mel ni kon foofe ngay tàmbalee ba mu jeex. Ku jàng mujjug Ali Imran, suuratu Ali Imran, mujjug saar wa, mujjug nga jàng ko, kooku ku ko jàng daal mel na ni ku taxaw guddi gi gépp, maanaam di jaamu Yàlla. Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na dama yaakaar ne nag day war a tàmbalee, maanaam kon maanaam ma ngay tàmbalee kon ci inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi layli wa naxeer la ayatin li ulil albaab. Day mel ni kon foofu lay tàmbalee, wallahu alam. Ku jàng Ali Imran, malaaka yépp danañ julli ci yow ba jant bi sox. Bisub ajjuma lay doon, maanaam lool bisub ajjuma nga koy def. Suura Ali Imran, képp ku ko jàng ci bisub ajjuma, malaaka yépp danañ julli ci yow ba jant bi sox. Kon jàng suuratu Ali Imran ci bisu ajjuma lu am tuyaaba la, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ku saxal ñaari rakka ginnaaw gee, maanaam saa boo jullee gee nga julli ñaari rakka, rakka bu njëkk bi nga jàng ci fatiha ak suuratu sajada, bu ñaareel bi fatiha ak suuratul mulk muy tabaaraka. Ki def loolu, sunu borom dana ko jéggal bàkkaaram yépp, yëkkatil ko daraja, fegal ko fitnay bàmmeel, bindal ko ci baaraamam bu ne aw yiw. Ki def loolu ci ku saxal ñaari rakka ginnaaw gee, maanaam saa boo jullee gee rek nga julli ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu nag, rakka bu njëkk bi da nga ca jàng fatiha ak suuratul sajada, mooy rakka bu njëkk ba, loolu nga cee jàng. Bu ñaareel ba nga jàng ca fatiha ak suuratul mulki, te mooy tabaaraka allazi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir ila axiri. Ki def loolu day sunu boroom dana ko jéggal bàkkaaram yépp, ba noppi yëkkatil ko daraja, maanaam yëkkatil la sa daraja, ba noppi fegal la fitnay bàmmeel, ba noppi bindal la ci baaraam bu ne ci yow aw yiw. Wallahu alam. Mbokk yi, lii kon lu am solo la. Ginnaaw gee ñaar rakka bariwut nga jàng ci ñaari suuraat yooyu, nañ ci bàyyi xel bu baax. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg a nelaw, nga jàng fatiha ñeenti yoon ak suuratul ixlaas, mooy xul wallahu ahad, ñetti yoon, ak subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala qawla wala quwwata illa billahi ñeenti yoon, ak astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 10 yoon, ak allahuma salli ala badri tamam, allahuma salli ala nuuri zalam, allahuma salli ala miftaaxi daari salaam, allahuma salli ala safi jamil anam 10 yoon. Ki nga xam ne bëgg naa nelaw, jàng lii ñu wax, lii nga xam ne moom lañ doon jàng. Képp ko xam ne bëgg naa nelaw rek, jàng ko. Ki def loolu mel na ni ku saraxe 4000 dinaar, dinaari wurus. Mel nga ni ku saraxe 4000 dinaari wurus.
Mel nga ni ba tey ku wàcc ab kaamil. Mel nga ni ku aj umra at mu ne. Mel na ni ku julli, maanaam mel nga ni ku jubale ñu doon xuloo. Mel nga ni ba tey ku jënd àjjana ca sa borom ba moom ko. Mel nga ni ku jënd àjjana ba moom ko. Bokki loolu lu amaam solo la, kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Balaa ngay nelaw da ngay jàng fatiha ñeenti yoon, ñetti yoon. Fatiha ñeenti yoon, surtout fatiha ñeenti yoon nga koy jàng. Jàng suratul Ixlaas, qul huwallahu ahad, nga jàng ko ñetti yoon. Nga jàng ñaan gi: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala qawla wala quwwata illa billahi, 40 yoon. Loolu 40 yoon nga koy jàng. Boo noppee, maanaam loolu ñaan googu ñeenti yoon nga koy jàng. Ñaan googu ñu jàng ñeenti yoon nga koy jàng, muy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala qawla wala quwwata illa billahi, ñeenti yoon nga koy jàng. Boo noppee nga jàng astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, moom 10 yoon nga koy jàng. Boo noppee nga teg ci ñaan gi: allahuma salli ala badri tamam, allahuma salli ala nuuri zalam, allahuma salli ala miftaaxi daari salaam. Boo noppee nga teg ci allahuma salli ala safi jamil anam. Foofu la ñaan gi yem. Loolu nag 10 yoon nga koy jàng. Ki def loolu day mel na ni ku saraxe 4000 dinaar, dinaari wurus. Mel nga ni ba tey ku wàcce kaamil bu rafet te ñu nangu ko. Mel nga ni ba tey ku aj umra ci at mépp. Mel nga ni ba tey ku jubale ñaar ñu doon xuloo. Ñaan gi sëriñ bi indi na ko ci Masaalik, wallahu alam.